Dal leen ak jàmm ci li gën a fees ci ëttu yéenekaay yi. Ñàkk a xëy heure nag mel ni jeex na ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom la Source A daal di xëyee tey ji ci àllarba ji. Loolee nag ñoom ñuy fesal ni système de pointage daal na tàmbali ci yenn établissement public yi. Nag njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye, rupture googee ñu doon woote mel ni loolee daal nañ koy tàmbali. Journal bi tamit daal di fësal nataalu ilimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Bamba Ndiaye, di njiituma Bamba Ndiaye SA, moom mi li nga xamante ni moo gañe woon marché wu liggéeyaat building administratif, ak ki nga xamante ni moo di El Hadj Malick Gueye, jiitum AGETIP ba jiite woon yooyu lépp liggéey. Journal bi daal di fësal ni Sonko rek ma ngay auditionné DG yile. Walf Quotidien yi tamit daal di xëy ak nataalam moom mii di Ousmane Sonko, ni bu moyu rek bu demee ca pencum ndaw réew ma ngir fësal lii di politique générale, dina rek am lii di notion de censure ci wàllum gouvernement gi nag, ndax seen groupe parlementaire bi di Yewwi Askan Wi dañu faa néew lool. Loolee nag la journal bi di Walf Quotidien daal di xëyee. La ca undu nag mën ngeen a yër journal boobee. Sud Quotidien daal di fësal ci li nga xamante ni moo di conseil des ministres bi ñuy xaarandi ci àllar bi jile, ak liggéey ba nga xamante ni nag war nañ ko caa fësal ngir rek jëmmal ñi nga xamante ni ñu ngi leen di xaar, muy jëm ci nomination yu ñu war a amal. Bés bi Le Jour daal di jox kàddu ki nga xamante ni moo di Alla Kane, moom nag kan nekk membre cabinet bu Ousmane Sonko. Moom milieu yi tamit daal di ñëw ci rek coowal 94 milliards yi lee, daal di nag ñoom fas yéene nañu suul système bi nga xamante ni moom lañu fi fekk, waaye tam lu jëm ci coowal Prodac bi nag dinañ ko saytu bu baax a baax. Yëkkati na nag ay kàddu jëmale ko ci Amadou Ba. Loolee yëpp nag mi ngi ci biir journal bi di Bés bi Le Jour. Le Soleil daal di xëyee tey ak visite bi nga xamante ni njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Faye dina ko amal foofee nga xamante ni moo di Mauritanie. Moom nag la mu fësal mooy Dakar ak Nouakchott sëy la boo xamante ni xol la ak xel lañ fa nar a waxtaane. Nag waa Témoin daan nañ koy fësal tey jii ni moom Bassirou Diomaye Faye nag visite boobee nag war na ci am rek waxtaan bu am solo lu jëm ci suñu ressources naturelles yi ak ki nga xamante ni moo di njiitum réewu Mauritanie. Loolee nag mu nga ca biir Le Témoin. La Tribune moom daal di fësal nataalu ki nga xamante ni moo di Amadou Ba ak Macky Sall, di samp ab laaj mooy kan moo ci war moroomam, ndax nag kii di Amadou Ba nekkoon ilimaanu jëwriñ ji ca jamonoy Macky Sall, ki jamono ji kenn gisatu ko fenn, ndax dañ ko suul wala am déet, wala lan moo undu ci ñoom ñaar ñi le. Laaj boobee la La Tribune samp. Tontu yi nag bu ngeen yëree yéen kaay bile di ngeen ko fa gis. Enquête moom coowal passeport diplomatique yi lalaa di def rek ab jàngat, nan lañ koy amee ak ñan ñoo war a am biyeli passeport diplomatique. Mel ni dañ koo salfaañe, ndax nag ku jóg rek daal di yor biyeli passeport diplomatique. Loolee nag jàngat boobee la daal di Enquête daal di def, fësal ko ci xëtam bu njëkk. Laas nag daal di dem seeti ñi nga xamante ni nag ñoo am feebalu roño, ñoom ñi nga xamante ne ñoo di doon def rek hémodialyse, ñu daal di leen jële woon fa nga xamante ni moo di hôpital Dantec, ñu yóbbu leen ca angaaru pèlerin ya nekk ca Yoff. Ay jamono ji nag ay jafe-jafe yu tar lañu nekkee, ndax nag ab manqué ndox ak lii di garab bi nag daal di cher lool ci ñoom, waaye tamit amuñu benn yoon ab ambulance boo xamante ni rek dina leen jàppale. Loolee nag la yéenekaay bi di Laas daal di fësal tey. Vox Populi nag daal di xëyee tey saisie ba nga xamante ni suñu douanier yi daal nañ koy defaat. Loolee nag toll ci 5 milliards yoo xamante ni xaalis bu bon la ca guddom nag la xewee. Waaye tamit Vox Populi daal di fësal ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne. Ñoom nag daal ni ki nga xamante ni nag moo di jëwriñ jile, chantier yu bari nag mi ngi koy xaar ci ministère am boobee. Ñu jeexalee ko ak journalu tàggat yaram bii di Stade. Stade nag daal di fësal tey match bi dox ci diggante Manchester City ak Real Madrid, mu doon nag choc boo xamante ni ñu ngi koy xaarandi. Mu daal di fësal doomu sénégalais bi di ñaxate, ndax nag lañ ñu wane mooy fin de saison bi metti na lool ci moom, ndax 7 match ngi nii kenn gisu ko ci terrain bi. Loolee lañ leen andiloon ci li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi, di leen jox dig daje ba beneen.